Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey vendredi 8 avril 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ba ci ànd ak Amina Ndiaye. Maa ngi lay siyaare.
Ziar la bu wér, Omar, di ziar képp ku ñu suivre saa su nekk sur la BP Actu, te dalal leen jàmm ci seen xibaar revue de presse.
Ñu ubbee ko ak journal bu Vox Populi. Ci xëtam gu njëkk mu daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne ni moom mooy denrée de première nécessité, boutique yi nga xamante ne ni ñi ngi ci réew mi, Amina, di daan seen doole boobu ba tey. Journal bi ñoom la daal di fësal ci xëtam gu njëkk.
Ñoom la ñu daal di xëy fësal ci xëtam gu njëkk. Nee nañu boutique yi daal, jamono ji nguur gi da leen a bëgg sëf loo xamante ni mënuñu ko, wala mu exiger leen loo xamante ni ñoom mënuñu ko. Dëgg la nag, loi bi nee na bu ñu jaayee loo xamante ni dafa cher ba jéggi dayoo, waaye nag loi bi nee na tamit ñoom tamit waruñoo jaay à perte, maanaam waruñoo jëndee 500 dem di jaayee 250. Ba tax na daal jamono ji ceeb beeg diwlin bi, sucre bi nekk na li nga xamante ni moom moo gën a yéem askan bi, waaye tamit yéemaale ministre du commerce ak suñu njiitum réew président Macky Sall. Ba tax na ñoo ngi leen di exiger ñu daal di wàññi prix na mu gën a gaawee. Nee nañu nag loolu nekk na loo xamante ni duñ ko mën a dékku, ndax nañ ko jëndee la. Bu fekkee dañoo bëgg mu wàññeeku rek, nañ daal di xool mbir mi fa mu jële jógee ca kaw a kaw a kaw, ndax foofu mooy cas bi. Te bis bu ñu toogee une semaine boo xamante ni nangootuñu jaay ceeb, dëwlin ak sucre, réew mi dina yëngu comme ni mu yëngoo woon te coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko.
Yaakaar naa ne lii moom décision la boo xamante ne, Amina Ndiaye, décision bu ñu yéex a jël la, parce que ñoom ni yàgg nañu koo kaas lu mel nii.
Yàgg nañ koo kaas lu mel nii. Nee nañu daal ak lu ci mënti am, nanguwuñ ko tey, nanguwuñ ko suba, te duñu mës a nangu di vendre à perte.
Duñu mës a wàññi li nga xamante ne ni moom mooy prix yi nga xamante ne ni moom la ñuy jaayee, maanaam du ñu jëndee 100 francs di jaayee fukki dërëm. Nangu nañu nag jëndee 100 francs jaayee 150 wala 125. Moo tax ci beneen wet gi journal bi fësal suñu njiitum réew, ginnaaw bi mu paree ci dund bi, mi ngi ci jàngale bi, parce que nag fi mu toll nii, Amina, njàng bi itamit mi ngi doon xaw a sooxe ci fan.
Mi ngi doon xaw a sooxee jamono jële, waaye daal dina ci saafara bu baax a baax lu ci baree baree bari jamono ji daal. Nee na li nga xamante ni moom moo di gouvernement ak communauté universitaire, ñoom ñëpp seen bilan buñ ko calculer, nekk na bilan boo xamante ni daal am nañ ci satisfaction bu baax a baax a baax ci réewum Sénégal. Ba tax na mbir mi nekk na la nga xamante ni dañ koo fas yéene organiser waat, waaye jëmale ko ci kanam. Cheikh Omar Anne tamit bi ngi félicité bu baax a baax a baax combat bi ñu mëne ci biir université yi.
Leneen la nga xamante ne nii fës na loolu, Amina Ndiaye, mbirum Sénégal ak Gambie, di ab conférence internationale des ministres. Ousmane Sonko nag lañ ci daal di fësal.
Ousmane Sonko lañ ci daal di fësal, muy plaider rek ngir que ñu amal benn intégration dynamique et forte ci li nga xamante ni rek moom moo di réewum Sénégal ci mbir yu ni mel.
Khalifa rappeur, ginnaaw bi ñu ko jàppee woon ci ay passeport, ci ay njuuj njaaj, ñu libéré ko. Boobu ba léegi nag, Amina Ndiaye, deful sortie. Mi ngi expliqué nag lan moo waraloon silence am.
Lan moo waraloon silence am? Wax na ci as tuut rek, donte sax waxul li nga xamante ni moom la ko ñëpp di xaaree jamono ji. Moom kilifa nag, première sortie bi mu defoon ginnaaw bañ ko mayee liberté provisoire ba suñu joon yàlla tey ji, mooy ba ñu attaqué woon këram bi nekkoon ca diwaanu Casamance ba naroon fa gaañ doomam. Waaye kilifa cette fois-ci li nga xamante ni moom la waxaat lekk mooy que ni amul kenn sur terre koo xamante ni du suñu borom, koo xamante ni daal moom moo ko mën a empêcher ba du wax lan moo nekk ci dossier passeport diplomatique yooyee ñu ko doon tuumaal. Personne ne peut me faire taire ou peur. Kenn mënu koo ragalloo, kenn mënu koo tiitloo, kenn mënu koo xofloo. Te un jour, incha Allah rabbi, dina janoog sénégalais, waxtaan ak ñoom ci lépp loo xamante ni moom moo nekkoon ci dossier.
Yaakaar naa ne kon ñu ngi koy xaarandi, muy dossier Khalifa wala kilifa. Man Khalifa rek laay wax. Libération daal di ñëw ak ñun, Amina Ndiaye, ci li nga xamante ne nii moom la ñu ràññee woon ci mbirum Salif Sadio, ndax yaakaar naa ni ci côté nord bu Sindia la woon, armée boo xamante ne nii gisoon nañu ko fa, mu nekkoon armée bu ñu ràññeewul ak armée yi ne ci réew mi.
Armée bi nga xamante ni moo nekk ca diwaanu Nord Sindia mooy bi nga xamante ni moom la rebelle yi daal di at moom la ñu attaqué, fekkoon fa rebelle Salif Sadio yi. Armée sénégalaise yi moom la ñu attaqué woon ci ndigalu suñu njiitum réew président Macky Sall, ndax wax na ko ci discours 4 avril bi nii passé. Waaye nag jamono ji ñu ngi ñu yëgal ni Salif Sadio daal traqué nañ ko. Yeneen nouvelle base militaire yi, yeneen nouvelle base yu rebelle yi nekkoon foofee tamit daal dinañ koy réduire en cendre, maanaam daal lakk nañ ko ba mu daal di def doom ba ñoom rebelle yi tey jii bu ñu jógaatoon sax duñ fa daal di mën a am li nga xamante ni moom moo di accès. Bu ñu paree foofu nag, dañuy daal di dem ci li nga xamante ni moom moo di armée bu Djibi Dione. Foofu loolu la ñu fas yéenee def seen plan B.
Kon nag yaakaar naa ne Amina Ndiaye ñu ngi ci liggéey boo xam ne liggéey bu amam solo la. Keneen ki nga xamante ne nii placé nañu ko sous mandat de dépôt démb, mu fanaan nag guddeem bu njëkk ci prison bi, mooy code.
Démb lañ ko daal di placé en prison, moom Cheikhou Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne nag, ñëpp ngi doon kaas li nga xamante ni moom moo di arrestation, ndax jàpp nañ ne c'était arbitraire. Jàpp na ko, jàppuñu ko ndax Jibril Waar ni mu ko porte plainte, mais dañ ko jàpp ndax li nga xamante ni moom moo di wàllum borom ñaari tur yi muy xeex ci réewum Sénégal. Activiste yu ci baree baree bari loolu la ñuy avancé ci seeni propos, ba tax na ñoo ngi envoyé sax yenn communiqué journalistes yi ngir ko ñu daal di fësal que ni ñoom ànduñu benn yoon ci arrestation wu moom, ci arrestation wu Cheikh Omar Diagne. Démb la daal di fanaan guddi gu njëkk ca diwaanu kaso bi.
Amina Ndiaye, leneen la nga xamante ne ni bëggoon nañu ko loolu di ko seetaan, muy film Casa de Papel. Defar nañ ko nag ci réew mi. Am na ñoo xamante ne ni, Amina, groupe lañu. Seen groupe boobu li ko sos du dara lu dul defi ñaawteef. Moo tax journal bi ne leen Casa de Papel version sénégalaise.
Casa de Papel version sénégalaise, non, buñ ko mënti tuddee budul bii rek daal dina ñuy juum, ndax ay malfaiteurs yoo xamante ni daal dañoo jël seeni tur daal di koy nëbb ci ay ginnaaw turu ville ak i région. Noonu la ñuy def daal ba bu ñu amalee seeni descente rek def loo xamante ni jéggi na dayo. Kenn ki Touba la tuddee boppam, keneen ki tuddee boppam Dakar, keneen ki Médina, Kaolack, Colobane. Kenn ci ñoom nag, ginnaaw bañ ko tegee loxo, turam dëgg nekk Fili Sané, mi ngi yëgle ni ñoom bu ñu amal li nga xamante ni moom moo di seen attaque armée yi, coin bu nekk dañ fay daal di bàyyi benn bandi boo xamante ni moom mooy tiire ba kenn du sañ a génn. Noonu la ñuy def ba koñ bu ñu wàcc rek am nañu ku ñu fa blessé par balle, ndax ñoom dañuy tiire fu leen neex, du ñu xool ki nga xamante ni moom moo di seen cible. Bu ñu jëlee li ñuy jël ba pare nag, wocc fa deret ju baree baree bari.
Yaakaar naa ni liggéey la boo xamante ni, Amina Ndiaye, liggéey bu mucc ayib la, parce que du benn nit, du ñaari nit te du ñetti nit.
Du benn nit, du ñaari nit, du ñetti nit, ay clip gu baree baree bari la. Club ba nga xamante ni sax fa nga la ñuy faral di tase, fa la ñuy faral di toog ngir ko mën a làkkatu bu baax a baax, waaye mu mën tamit que seen waxtaan daal di codé bu baax a baax. Tey jii bu ñu la doon woo yow, dañ naan la Touba wala ñu ni la Dakar wala ñu ni la Colobane. Doo mës a xam ne nit ki turu bandi la yor, wala doo mës a xam ne nit ki bokk na ci li nga xamante ni moom moo di groupe bu Casa de Papel bi.
Ndax nekkul ku ci nekk foo dëkk rek tur boobu lañ lay woowee?
Non, code la ci seeni biir daal, ndax ñu ci bari ci ñoom ñoo ngi fii ci diwaanu Dakar, nekkuñu dëkkuñu Dakar totalement nag, mais noonu lañ ko defee rek ngir masquer seeni ñaawteef.
Yaakaar naa ne Amina Ndiaye am na solo ci wàllu sport. Journal Record lañu koy daal di ubbee, mu daal di ñëw ak ñun ci ki nga xamante ne ni moom mooy Pape Abdou Cissé, di défenseur fii ci équipe bu Sénégal, wane boppam nag bu baax a baax. Ginnaaw toog ban bi nga xamante ni daan na ko toog ban, li ko waraloon mooy Kalidou Koulibaly ak Diallo. Moom nag nee na xamoon na ni tôt ou tard, Amina, heure am dina sonné, te heure am sonné na.
Xëcc bu daggul dëkk daal dina yegsi nag ci ki nga xamante ni moom moo di Pape Abdou Ciss, ndax bokk na ci révélation yi ñu am ci jamono jii nii. Moom mi nga xamante ni défenseur la ci côté ak gaynde yi, fësal na boppam lool ci CAN bi, waaye tamit ci li nga xamante ni moom moo di suñu qualification wu Coupe du monde. Pape Abdou Ciss nag nee na xamoon na ni heure am yàgg-yàgg dina sone, ba tax na li ñëpp doon xaar daal dina yegsi, heure am sone na, mu nekk ci digg gaynde yi rek di fësal boppam.
Yaakaar naa ni nekk na lu am solo. Olympique de Marseille amit, Amina, démb ñoom Bamba Dieng wane nañu seen bopp bu baax a baax, def nañ match bu am importance. Waaye nag li leen di xamal rek, nee nañ la Ligue Europa conférence bi moom, quart de finale aller bi jàll na, retour bi nag war na dina métti trop ci Marseille.
Olof moo ko wax, aller boo gis am na retour. Aller bi donte rassuré nañ ko ba noppi nag, waaye dafa jotaat lekk ñu daal di confirmer seen bopp ci li nga xamante ni moom moo di retour bi.
Leneen la nga xamante ne ni sport la bokk ci réew mi, muy làmb. Journal bi fësal le fils de Double Less, Balla Gaye numéro 2, mu yëkkati ay kàddoom, Amina Ndiaye, ci combat am ak contre Bombardier, défaite gi bi ci jëlee, feebar bi nga xamante ne nee nañu mi ngi ci moom, ak combat am ak Gris Bordeaux, ndax nee na nag Gris Bordeaux moom du xaritam.
Loolu la wax, nee na Gris Bordeaux du xaritam, ndax dañoo war a bëre. Ñaari mbër moom bu ñuy bëree du ñu dooni xarit, waaye bu ñu bëree ba noppi ñoom ñëpp benn famille la ñu doon, ndax kiy tëgg làmb ak ñaar ñuy bëre ñoom ñëpp ci axlu làmb la ñu bokk. Yemul foofee nag, daal dinay ñëwaat lekk ci li nga xamante ni moom moo di Rëg-Rëg. Nee na Rëg-Rëg xam nañu code yi nga xamante ni moom moo ko mën a daan, donc bis bi nga xamante ni rek Rëg-Rëg àgg na ci levelam, bu dikkee dina xam ni Balla Gaye mi yor na code yoo xamante ni war na ko mën a toogloo. Am na det boo xamante ni amal na ko fan sami nag, ndax daanu bi mu daanu la fois passée nekk na laa xamante ni metti na lool, ñu koy bégee, ba tax na loolu bor la ci moom boo xamante ni da ko war a fay. Te promoteur bépp boo xamante ni engagé waat nga ko, dinañu waxtaanee li nga xamante ni moom moo di pay-per-view bi, ndax gis na ni pay-per-view bi moom moo fi nekk. Sponsor amatu fi, ñuy gunge làmb amatuñ fi, bu dul pay-per-view du ñu gañe alal ju bari, ba tax na daal moom mii gis na ni pay-per-view bi war na cee mën a jaara ba assuré waale carrière am li ko dese ci làmb.
Yaakaar naa ni am na solo. Pay per view moom, Amina Ndiaye, képp ku koy xeex bugloo sport Sénégal avancé. Basket li tax mu avancé parce que dañoo am pay per view. Football bii ñuy seetaan ñun ñëpp, bu am woon ay bouquet canal wala pay per view, kenn du ko seetaan, parce que du ñu fay li ñuy fay joueurs yi wala lu ñuy fay Basketteurs yi wala lu ñuy fay ñiy def sax MMA. Kon ku nekk ci réew mi, làmb def la ni nga doon, nga xëy ni da ngay kaas pay per view parce que dangaa xamul li ngay kaas. Bu fekkee développement làmb rek la ñor laa wax, pay per view war nga cee teg loxo, ndaxte nag luy ñoŋal sa réew la, luy ñoŋal sa ay doomu réew la, waaye nag luy valoriser ce sport national la.
Moom la Lion de Guédiawaye conscient na ci, ndax làmb bu ñu ko mës a tëggal rek def ko pay-per-view, gis na recette yi nga xamante ni moom moo ci nekk, waaye tamit somu xaalis bi nga xamante ni moom la ko ci promoteur bi di fay. Te tey jii bu duggee ci arène ba dugg seti ñu bari di sponsoriser làmb, waaye dina gis ne arène ba dina fees dellu lool, te ñi nekk ci virtuel bi di jënd seen code ngir daal di koy suivre ñoom ñoo ci ëpp. Ba tax na li mu wax nii daal, am na ñoo xamante ni sax dañ koo bañ a avouer wala ñu bañ koo nangu rek, waaye leer na leen ni dëgg-dëgg pay-per-view moo fi ne.
Yaakaar naa ne am na solo, Amina Ndiaye. Nu ñu yónni yàgg rek, incha Allah ñoom ñëpp dinañ ñëwaat te xam ni pay per view moom mooy li nga xamante ni moom mooy la solution wala la solution du moins. Yaakaar naa ni leeral li looloo ci gënoon a fës tey.
Waa li lañ leen indiloon ci seen xibaar revue de presse. Jaajëfal leen mbokk yi fu waaye mën ci nekk, jaajëfal la yow ma ci àndaloon.
Jox leen dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.